Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. Noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba, waaye ci bunt bu bees, te mooy buntu tiim. Tiim, mbokk jullit ñi, mooy liy remplacer njàpp wala mu remplacer sangu set bu fekkee ne ndox amul, wala ndox am na waaye mënuñu koo jëfandikoo ndax ay mbir. Loola dinañ ci dikk incha allah. Waaye li ñu bëgg rek nit ñi xam ko mooy tiim, bu ndox amul, tiim mooy ñëw taxaw palaasu sangu set. Maanaam boo waroon a sangu set, boo amee janaaba ci sa yaram war a sangu set, amuloo ndox, wala am ndox a ngi fi sax waaye am na lu dox sa diggante ak jëfandikoo ndox mi, kooko tiim mooy farata gi. Niki noonu it, soo waree julli te danga tuur ndox wala nga ngelawal wala sa njàpp toj te julli gi taxaw na, amuloo ndox, kooka tiim moom mooy farata. Wala am nga ndox sax waaye am na lu dox sa diggante ak jëfandikoo ndox ma, kooka tiim moom mooy taxaw taxawaayu ñoom ñaar ñoo ñépp. Tiim moomee nag, mbokk yi, dara bu remplacer dara dafay yor cër yooyu yoroon, da koy yor. Maanaam buñ ne premier ministre bi mooy remplacer njiitu réew mi ci réew mi su fi borom réew mi newut, loola la muy tekki mooy mboolem cër yi ñu tappaloon borom réew mi danga ko koy tappal moom ba borom réew mi ñëwaat jël palaasam. Kon tiim, lépp lu nga xamante ne nii boo jàppee sa njàpp dala koy mënal, maanaam ci njàpp gi da nga koy mën a def, boo tiimee da nga koy man, boo tiimee da nga koy man. Te mboolem liy yàq tiim mooy liy yàq njàpp ba mu des am ndox. Maanaam nit ki bu tiimoon ngir ñàkk ndox, mboolem li nga xamante ne mooy yàq njàpp li, loolu mooy yàq tiim li, ba mu des benn mbir kese, mooy ndox am ci diggante bi. Mooy ndox am ci diggante. Bu ndox amee ci diggante bi moom, tiim bi valablatul, da ngay dem jàppiwaat. Waaye leneen li nag, ñenn ñi leneen li ñu am problème mooy bu ñu tiimee ñoom dañuy mel ni laabuñu, maanaam dañuy mel ni laabuñu. Loolu benn sentiment intérieur la boo xam ne dafay dal ñu bari. Léeg-léeg am na ñoo xam ne seen xel dalul ci tiim. Loolu nag musiba la, ndax tiim nag wax dëgg fa Yàlla lu nu yoonal la ci diine. Suñu borom addu ci alquran, yonent bi addu ci ay xadis, ñu jàngale ko, ay jullit di ko pratiquer, muy lu lislaam maye, di ak yombal gu lislaam maye. Bu neexoon Yàlla mu ne alaa kulli xaal jàpp rek, ndox rek, yéen a xam fu ngeen koy wute. Waaw, yéen a xam fu ngeen koy wuti jee ak fu ngeen koy wëre. Su ko defee mën ngaa wër Sénégal gépp wala nga wër àdduna bi yépp di wër ndox, ndax da ngaa bëgg a jàpp te waxtu julli waa ngi nii jot na. Waane borom bi yombalal mbir gi ne la boo amut ndox jarul sax ngay wër wër yoo xam ne dalay sonal. Waaw, maanaam si sa kemtulaayu kàttan wër nga rek, wër nga ndox si sa kemtulaayu kàttan ci bu dee da ngaa nekk ci dëkk kër yi la wër, wër nga ci ndox, ndox amut, robinet bi coupé ndoona fan jële nga xam ne Dakar moom ndox du am, bidon bu ndaw mooy nekk ci kër gi, te loolu ngir naanukaay la te kenn waru see jàpp. Wala nga nekk ci ab cib àll boo xam ne benn bidon moo fi nekk, te bidon bi ci la waa kër gi di naan, ci la ñuy togg. Kooka bu boobaa yow tiim nga war a def, mais waroo dem root ci butéel booba nga xam ne ci la nit ñi di naan. Déedéet, da ngay dem jàpp donte ndox a ngi fi. Tiim, mbokk yi, lu Yàlla yoonal la. Kon jullit bi su koy def am xelam daa war a dal. Niki noonu tamit wàññi julli, wàññi julli, xëy na loolu dinañ ci ñëw. Wàññi julli, lislaam am na fooy toll dalay daganal, dalay may nga wàññi julli. Maanaam julli yi nga daan julli ñeenti ràkk, dalay naan jógi julli ko ñaari ràkka. Yenn saa sax mu ne la booleel julli gi. Am na circonstance yooyu toll lislaam dalay may nga boole julli gi, maanaam tàkkusaan beeg tisbaar bi nga julli ko ci benn waxtu. Waaw, timis beeg gee bi nga julli ko ci benn waxtu, ak wàññi gee bi ñaari rakk. Loolu lislaam moo ko maye. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam daa ko def.
Wante léeg-léeg da ngay gis lenn ci jullit ñi, maanaam mbir yooya ñoom seen dafa mel ni seen xel du ci dal. Waaw, seen xel du ci dal. Bu ko defee même buñ ko pratiquer, da ngay gis ne day am, day mel ni dañuy sentir ne am na lu nu manqué le. Waaw, loolu nag dëgg la, tàmm tàmm dina koy def ak miin ak wala ñàkk a miin. Waaye nañu xam ne rek maanaam lislaam moo ko yoonal. Su ko jullit bi, bu jullit bi tollee ci circonstance yooya war ko def, incha Allah am xelam dal ca. Kon tiim, mbokk yi, dalil bi wane ne sunu Borom subhanahu wa taala moo ko yoonal ci Alquranul Karim mooy waxu Yàlla ci suratu Nisaa yi, verset 43. Baada audu billahi min ashaitan rajim. Sunu Borom ne: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nnisaa falam tajidu maan fatayammamu saciidan tayyiban famsaxuu biwujuhikum wa aydikum. Naam, sunu Boroom tabaraka wa taala mu ne: wa in kuntum marda, su ngeen feebaree, aw ala safarin, wala ngeen nekk ci tukki, aw jaa ahadun minkum min alghaiti, wala am na kenn ci yéen ku demoon faji aajoom ba dikk, aw laamastumu nisaa, wala ngeen sëy ak soxna yi, falam tajidu maa an, ngeen bëgg a julli te amuleen ndox, fatayammamu, nee na ngeen tiim, sa'iidan, ci ab suuf soo xam ne tayyiban, dafay sell lool, famsaxu, na ngeen ci masaa, bi wujuhikum, seen xar kanam ya, wa aydiyakum, ak seeni loxo, ak seeni loxo. Xadis bi wala aaya bi mooy ñëw di déterminer, muy dalil bu dëgër buy wane ne tiim suñ Boroom moo ko yoonal, moo ko santaane. Mbokk jullit ñi, ni ñuy def mooy dañuy teg suñu baaraam foofu. Suba ak jàmm ñu dellu si ci aaya bi, faram-fàcce ko, indiwaat beneen xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam mooy wone ne tiim lu nu yoonal la. Dinañ ñëw ci farata yaak sunna yaak nan koy defeek yépp, dinañ ci ñëw ba ci vidéo de démonstration bi sax, incha Allah dinañ ci ñëw suñu Yàlla bàyyee ñu dund. Kon yal na nu Yàlla defal tawfiq aduna ak alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.